Yoonu ndaw du gaawu, moonte yoonu ndaw du gaawu. Yoon bi nga jël du fii waay, ku la ci ñaax bëgg la, xamul la xiir ci lii doom yaay defal gaaw balaw fu waay mën a ne, fu mu mën ci doon, teg ko ci yoon rek baax na, bañ a yàkkam ci Yàlla mi nekk fii moo nekk fee. Man damay laaj ñi bëgg a dimbali yaay booy laaw.
Alors internet, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare. Fan yëpp gis ngeen sama gars yi ñëwati na. Xaw ma nag ci ban laay liggéeyee tey, kan moo ma ci recruter, mais maa leen di siyaare siwal ko Univers ak Dakar Live. Des na ñeneen ñi ngi ñëw léegi léegi. Ñi ngi fi nga xam ne moo di HLM Las Palmas ci deuxième édition Las Fitness Show. Mais nag deuxième édition bi dafa am lu spécial, ki nga xam ne mooy le parrain, l'international docteur Thierno Dieye, docteur en pharmacie depuis Paris aussi Sénégal, parce que léegi Sénégal nangu nañ ko mbokk ci parrain yi, waaye nag offrir leen matinal bi consultation gratuite, parce que ku ne sport xam ne santé da cee am importance. Et sur ce, gis nañu fii nga xam ne fii la juddoo, fii nga xam ne fii la yaroo, ñu boobu def ko parrain. Mu ne nag coach moo affaire du ma la seetaan, faw ñu def consultation xool gars yi. Après bu ñu paree def li nga xam ne moo di fitness bi ce soir. Madame, ñu ngi lay nuyu, fii lañ la fekk nag, nga nekk dëkkandoo bu yàgg. Mën nañu xam tur bi ak sant bi ak lan ngay représenté carrément ci koñ bi ak ki nga xam ne moo di parrain di docteur Thierno Dieye.
Je m'appelle Madame Diop Nancy Ndaw. Fii laa dëkk HLM Las Palmas depuis 74 ñu ngi fi. Thierno Birahim Dieye sama ñoo màggandoo fii ba mu jugee fi jàng ba dem Paris yeggali jàngam, te li muy def commencé ko feneen fu dul fii fi mu dëkk. Moo fitness bi muy deuxième édition, te chaque fois buñ ko ooyee mu wuyu si ñu. Di rafet initiative bi mooy consultation bi d'abord, après fitness bi ñëw, te lépp si santé la. Waaw, lépp si santé la.
Alors bu ñu gisee sport dafa am importance, waaye Las Fitness Show itam dégg naa ci koñ bi chaque ngoon maire yeeg paa yeeg ñëppay génn def li nga xam ne moo di sport. Loolu mu def ko mu une belle initiative, ban jàngat ngeen ci am exactement?
Rafet rek, rafet rek, parce que fi ñu dëkk la ko def, defuñu ko feneen. Xale yëpp la, lu heure bi jotee ñoom ñëppay génn. Xale yu ndaw yi sax tey jii bu ñu yéegee si podium bi di nga xam ne bàyyi ñu mag, bàyyi ñu xale, ñëpp a yem, ñoom ñëpp dañuy yéeg. Initiative bi daal gisuma si lu dul di ko rafetlu rek, macha Allah.
Alors choix bi ñu porté comme docteur Thierno Dieye ñu def ko parrain bi, ngeen déggee lu ñu mel, lan la leen def exactement?
Non, choix boobu ñëpp a ko rafetlu, ñëpp a ko rafetlu, te gis nga ko depuis démb il est là. Depuis hier mu ngi fi. Fii bi 3 heures du matin la fi jóge di coacher lépp. Consultation bi na jaar yoon, moo fitness bi na jaar yoon. Waaw, daf ko defee fu mu ko war a def. Tey jii bu ne nit baax na ne ndax mbokk yaa ko wax, te ñun dañ ko wax ba pare, ñeneen buñ ko waxee tamit ñu xam ne kon fépp la, c'est confirmé. Waaw.
D'accord, jërëjëf, kontaan na.
Merci beaucoup, ñoo leen gën a kontaan si taxaw bi.
Jaajëfati.
Jërëjëf.
Tawfeex.
Sant Yàlla bu Waaw, sant.
Waaw, mi ngi cool. Tur bi naka la?
Cheikh Fall. Waaw, man bon fii damay wax ne Ndeye Cissé la. Mais Ngandis la ma boy yi di woowee.
Ngandis.
Waaw, man loo bëgg a wax foofu.
Waaw, d'accord. Lan moo waral sa teewaay tey fii Ngandis? Parce que xam nañ ni fii tamit gars yi ñu bëri xam nañ la, mais Las Fitness Show Tech Fitness, waaye docteur Thierno Dieye comme parrain jox leen li nga xam ne moo di consultation gratuite, coach moo tamit teg affaire muy deuxième édition, ban jàngat nga ci am?
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Dañuy def yëfu mbër tuuti. Waaw, maa ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba Cheikh Fall, sant samay waajur bu baax a baax a baax. Man fii laa dëkk ci HLM bi, Las Palmas bi. Ma Thierno Dieye mi sama frère la, parce que man ak sëram ñoo bokkoon benn classe, benn école bu ñu doon jàngee. Alors kon lii mu def ni, initiative bii mu def, daf ko def fa mu ko war a defee. Waaw, ndax fii mu koy defee nii, fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee. Voilà, seen kër nekk nii. Kon bu demee ba nga xamante ni Yàlla dimbali na ko mu nekk un docteur boo xamante ni ñëpp ràññee nañ ko fii ci à l'extérieur et fii aussi au Sénégal. Donc mu ñëw di def lu baax lii nii, ànd ak Mo Fitness. Kon du ñu def lu dul di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla aussi tamit lu mu man ren Yàlla na ko mën déwal, suñu borom yokk ko ba mu yëg. Parce que boo dee xool, ñëpp a feebar Sénégal en ce moment, tout le monde est malade. Alors que boo ñëwee ba ñëw di def li gratuitement ci sa gox bi nga dëkk, parce que nag daf ko def fam ko war a defee. Waaw, jéggaaniwul daal. Dafa ñëw fii ci koñom, fii ci Las Palmas bi, Fi mu juddoo, ay mbokkam ak ay xaritam ak ñëpp dëkk fi, mu defe ko fi ba ay yaayam ak ay nijaayam ak ñi ko fi yar ak ñëpp ñu ngi nii toog. Nga war a xam ni lii santé moom en ce moment kuy dimbali doomu aadama yi feebar yi rek. Waaw, loolu ci jaamu Yàlla la bokk daal, waaw.
Donc on se donne rendez-vous ngoon ci fitness bi.
Mais bu dul loolu, ci fitness bi aussi tamit, ki tax muy ñëw mu di ko jàppale muy Mo Fitness mi, man sama doom la, parce que magam yaayam sama mag la.
Waaw. Moo fitness, waaw. Ndeysaan. Dëgg la.
Voilà, mu juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Lii ñun dañ ko daan def, ñun groupe Jëmbel Fou, Jëmbel Rythme, dañ ko daan def chaque année.
Ku la xool xam ne artiste nga.
Voilà, noonu la demee. Léegi moom tamit muy xale bu baax, ñëw moom it def initiative bu mel nii, def ko fii ci HLM Las Palmas bi, def ko ci gox bi, ci parking bi. Muy xale, muy mag, muy góor, muy jigéen, ñëpp a ngi ñëw di teew di defar, te xam ni sport moom dafa baax ci doomu aadama.
Effectivement, effectivement.
Voilà, kon mu di ko def moom tamit di ci dimbali nit ñi. Thierno Dieye ñëw fekk si ko, ñuy ay doomi Las Palmas. Kon waa Las Palmas, mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp nañ leen ñaanal ñoom ñu yokk ba yëg ko, parce que lii initiative bu baax a baax a baax la.
Macha Allah.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërë ngeen jëfati. Kontaan nañu.
Yéen it xaw ma ban site la.
Non, ñëpp a ngi fi. C'est la presse en ligne internationale.
Voilà, Univers Info et tout ça, yokk ba yëg ko, sëñ Fallou.
Waaw, yaa ma gën a xam. Yaa ma gën a xam.
Dootuma ko nangooti. Bi sori mi ci mbaaw. Abdou Samb. Dootuma ko nangooti. Bu suuf neexoon golo du yéeg.
Kii nag moo waral coow li.
Merci beaucoup.
Kii mooy personne bi nga xam ne bi ñëpp jaaxle HLM Las Palmas moo ne leen kaay ñu def sport, mu dindi seen stress, yokk seen wér gi yaram. Coach, ñi ngi lay siyaare, ñi ngi lay masawu, parce que deuxième édition bi tamit xam nañ, gis nañ ni yombuloon, mais yaa ngi koy teg. Gannaaw bi nga ma la bàyyee nga nuyoo ak internautes yi, nuyoo ak la presse nationale, waaye tamit nuyu ñi nga xam ne ñoo fi nekk.
Salaamaaleykum, maa ngi di nuyu bu baax, di leen siyaare waa presse nationale, di leen gërëm bu baax ci teewaay bi ngeen teew fii. Voilà, bon, bii mooy deuxième édition Las Fitness Show bi, mais ren nag lu si yokk mooy waa consultation gratuite bi. Voilà, te wax dëgg Yàlla Thierno Dieye def na ci part bu am bu mag a mag a mag boo xam ne tey c'est une première mu am fii ci HLM bi. Voilà, te loolu c'est à saluer. Koo xam ne tey voilà ñu ngi woon bitim réew daan dooleem, tey ñëw investir si dëkkam, ba pare ñëw tegaat si lii. Te xam nañ consultation gratuite nu mu mel si dëkk. Waaw, parce que tey ñu bëri tey gis nañ ni ñi ngi feebar, xamuñu seen feebar. Ba pare aussi ñu ngi bëgg a dem faju ji, am na ñoo xam ne amuñu moyen boobu. Kon tey li mu teg nii, ñaanal ko Yàlla rek lañ mën. Waa Las Palmas bi yëpp ñaanal nañ ko, même la commune nga xam ne tey muy Golf, muy Las, muy Fith Mith, voilà, arrondissement bi fii yëpp vraiment yëg nañ affaire bi, ñëw gars yi ñëw nañ en masse. Waaw, loolu moom c'est une plaisir, c'est doomu Sénégal moo ko def, voilà.
Alors nga def la fitness show muy deuxième édition bi, et j'ai eu l'écho comme quoi que ñu presque quartier bi ñëpp ay génn fii, yëpp day fees. Alors nga gis loolu, ban satisfaction lay am ci yow?
Waaw, xanaa kontaan si, parce que li ma def nii Maroc laa ko commencé.
Ok.
Voilà, Maroc laa ko commencé. Covid bi moo tax sax affaire bi après, voilà, affaire bi yàqal ma, ma ñëw Sénégal. Ba ma ñibbisee Sénégal aussi, ma gis ni nit ñi bëgg nañ sport, mais dañuy tayal parfois di dem ba géej, parce que fii géej dafay xaw a sori.
Oh sorry.
Ma ne pourquoi pas mënu ma insérer fii affaire bi, parce que fii bon nu mu meloon du nii la meloon. Ay gravats moo fi nekkoon, voilà, saleté, kenn mu fi woon jàll. Waaw, ma toog nag xalaat loolu, ma ne pourquoi pas man xam-xam bi ma la woon jàngi Maroc, pourquoi mënu ma ko delloo sama gox. Waaw, parce que fii laa formé woo tamit aussi. Te nit ki tamit soo formé woo fii, su lañ la formé si loolu da nga ko war a delloowaat waa gox bi. Moo tax ma insérer affaire bi, wax ci ak samay partenaire ba tey bërëb bi mel nii. Heure bi su jotee, différents âges yi ñoo fi am. 60 ans, am na ay élèves yoo xam ne 60 ans sax am nañ ko. Wallaahi, te dañuy ñëw en masse, parce que dañ ma ne yow hôpital nga créé fii si biir koñ bi.
Dëgg la.
Te loolu tamit ñoom jàppale nañ ma si bu baax a baax a baax a baax.
Quel est l'appui de votre maire Khadija Mayakor mi nga xam ni moo leen coiffé yéen ñëpp?
Waaw, moom tamit maa ngi koy gërëm di ko sant. Moom mooy maire gox bi, mooy sunu yaay. Moom tamit dañ koy gën a woo mu ñëw jàpp ci jeunes yi yoo xam ne dafa mel ni Mo Fitness, boo xam ne tam ñi ngi am ay idées yoo xam ne voilà, il faut appui maire. Te loolu tamit ñu ngi ko si woo bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla jox nañu avalam, wax nañu fii nii voilà espace public la, te lii rek moo fi mën a nekk. Te moom xam na ni Bon, lii daf cee war a jàpp. Waaw, te ñu ngi ko ciy xaar na tamit bu baax a baax.
Merci beaucoup. Donc on se donne rendez-vous ngoon.
Waaw, incha Allah, ngoon mooy deuxième édition Last Fitness Show. Dina am aérobie, dina am body combat, dina am body attaque, dina am ay artistes surprise yi ñëw. Te léegi nag am na loo xam ne moom faa mu wax ko, mooy ki ma formé, muy Mbay MB Fit. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, parce que tey lii yëpp moom la. Waaw, parce que moom dafa joué rôle bu am solo si man. 3 mois la ma yor, ma mel ni ku mu yor un an, te loolu formateur yi ko mën bëriwul. Kon moom ca kaw ca kanam.
Jaajëfati.
Jaajëfati.
Kontaan nañu.
Yoonu ndaw du gaawu, moonte yoonu ndaw du gaawu. Yoon bi nga jël du fii waay, ku la ci ñaax bëgg la, xamul la xiir ci lii doom yaay dafa.
Ci consultation gratuite bi nga xam ne docteur Thierno Dieye offrir na ko waa HLM Las Palmas ci deuxième édition Las Fitness Show, ànd ceeg coach Mo, ñu fekk suñu benn papa. Papa, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen delloo si ziar, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi dolli sant Mawlana.
Waaw, ci âge bi ngeen toll, ki nga xam ne di docteur Thierno Dieye di seen doom, di sët ci ñenn ñi, di jarbaat ci ñenn ñi, defal leen consultation gratuite bi nga xam ni ñu bëri dañu waroon dem ci hôpital yi, hôpitaux yi autant pour moi, dem def ko, tey mu defal leen ko seen gox. Naka ngeen gisee lu ni mel?
Waaw, loolu li ma si mën a wax mooy consultation gratuite bi dafa ñëw à son heure. Parce que le pourquoi mooy dafa ñëw si moment nawet. Te ñëpp xam nañ début nawet ak biir nawet ak après nawet li si am si ay jàngoro yi nga xamante ne dafay topp doomu aadama yi. Et ba loolu si loolu ñu gis ne taalibe yi, ñi nga xamante ne mooy ndongo daara yi, yi nekk si daara yi nekk si gox bi yëpp, mun dañ si profité ñëwaale. Te loolu tamit mu nekk lu am solo lool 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 lool, macha Allah, alhamdulilah. Initiative bii nag, Dieye ni mu ko jëlee, waaw, docteur Dieye ak Mouhamadou Kës Mouhamadou, comment dirais-je, waaw, mooy Kës Mouhamadou. Kon initiative boobu dafa baax trop, parce que ñëw fekk ñoo xamante ne amaana ticket consultation sax mënuñ ko jëndal seen bopp, nga ñëw non seulement dafa leen consultation, mais dolli si faj leen, jox leen garab. Kooku dañuy ñaan Yàlla rek et ki ko initié ba ko di ko def, Yàlla yokk ko dëgëral, mu koy mën saa su ne. Et di ñu ñaan Yàlla, Yàlla sàmm njaboot bi, ah, dafa ñu sutura biir ak biti.
Jërëjëf papa, Yàlla Yàlla yokk wér wi.
Allahumma.
Fekk suñu benn yaay ba tey itam, toujours ci deuxième édition la Fitness Show, le parrain docteur Thierno Dieye jox leen li nga xam ne moo di consultation gratuite. Naka ngeen yëgee lu ni mel ak ban sentiment ngeen ci am, yaa booy?
Asalaamaaleykum. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant El Hadj Thierno Dieye. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, ndax lii lu jafe la. Li mu def nii lu jafe la. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Bëgg nag sama doom ji nag ba mu jeex tàkk, Mamadou Dieng. Sama doom lu mooy def fitness fii.
Sa doom.
Waaw, mu bëgg ko lool nag, macha Allah. Mais garab yi mu def nii, kenn amul payam.
Dëgg la.
Ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Yàlla na toog ba am fekke lépp. Am ay pharmacie yu bëri bëri bëri, macha Allah, mu fekke ko te tal ko, ñëpp a kontaan. Ak nawet bii di ñu waaj a ñëw nii, ñëpp ay soxla garab. Te garab yi cher na cher goo xam ne njaboot mënu koo jënd. Mu ñëw defal ñu lii, kon dañuy sant Yàlla rek, di ko gërëm di ko sant Dieye.
Alors sa doom nag mënuñu jóge fii te duñu wax ci moom, parce que gannaaw bi mu yàggee Maroc ñëw def fitness bi, nga nekk xale, say morom yi maam, say morom yi papa ñëw nga leen di diriger ci sport. Yaay, boo gisee loolu sa doom di ko def, naka lay def?
Xanaa kontaan rek doom, kontaan rek, ndax Mamadou jaar-jaaram moom metti. Bi mu demee Maroc mu metti lool ci Covid 19 bi. Mu toog benn place rek génn 3 mois xaw ma 4 mois. Mu metti lool. Léegi bu ñu koy Yàlla indee fii nag, mu ne xaaral ma def ko fii sama koñ, ndax maire yeeg paa yi ñëpp génn, ñu tàggat suñu yaram. Ba mu ko dalee def nag ba léegi nag, feebar yi wàññeeku na, macha Allah. Yal na yokku. Di gërëm nag waa Las Palmas, waa Golf, waa Paris, ñëpp a ñëw.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kontaan nañu lool.
Jërëjëf.
Lii yàlla na yokk rek.
Mais yaa di nga ñëw ci sport bi.
Incha Allah, incha Allah rabbi.
Jeex na, jërëjëf, jërëjëf. Taalibe yi nag ci lañ bokk, ñu xool ci quelques ñoo xam ne itam parce que nga def consultation gratuite, daara yi profité ñëw, pour man dara gënul rëy loolu. Ah sama gars yi, ñu dem xool. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Tur bi naka la?
Mohamed Dieng.
Mohamed, ban daara la?
Daara Aliou Dieng.
Daara Aliou Dieng. Da ngeen ñëw ci consultation gratuite bi.
Waaw.
Alors ngeen ñëw, ñu war a saytu seen yaram. Wax leen kan moo leen wax ngeen ñëw.
Dafa am ko fi ñëwoon ne dafa samedi, incha Allah dana def programme pour seetu seen yaram, seen wér-gu-yaram fu mu toll quoi. Ñu rafetlu ko trop, macha Allah.
Est-ce que yéen ñëppay def, yaakaar ngeen ni di ngeen ci bëgg yëpp di ngeen ko ci am?
Waaw, incha Allah, li ñu bëgg yëpp dinañ ko si am. Waaw, macha Allah.
Alors kon ay ndongo daara yi itam, parce que xam nañu c'est très important ñu seet seen yaram, ban ñaan nga mën a defal muy ka xam ne moo di docteur Thierno Dieye mi nga xam ne moom mooy parrain bi ak coach Mo, nga defal leen ñaan rek.
Waaw, macha Allah, loolu moom dañ si taxaw, incha Allah. Di ngeen defal ñaan bu baax a baax, incha Allah. Baax na trop lii moom, baax na moom di ñëw si daara yi di seet seen wér-gu-yaram, macha Allah. Waxuma ne am na la waaye yombut de. Waaw, incha Allah di si gën a bàyyi xel, defal leen ñaan bu baax a baax.
D'accord, mais yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci daara yi, est-ce que faral ngeen di gis tout le temps di dem ci wala mu yomb leen ngeen di dem hôpital wala gis ku leen di ñëw di leen est-ce que yéen yomb na ci yéen?
Ah non, loolu yombut fii de. Waaw, yaakaar naa kay bi mooy sama première fois.
Bi mooy bu njëkk.
Waaw, man si man bi mooy sama première fois ma ñëw fii, ñu ne day ñëw si daara yi xool seen wér-gu-yaram quoi, waaw.
Macha Allah. Seen sëriñ daara ba mu ko déggee, lu mu wax?
Waaw, bu mu si déggee rafetlu na si trop, macha Allah.
Macha Allah. Ata lan nga ñuy baaxee comme ñaan?
Waaw, incha Allah, ñaan ngi moom wax dëgg fi Yàlla di nga ko fàtte. Waaw, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Sakho, je suis doctorant à la faculté de médecine de Dakar. Je suis également présidente de l'association Santé de Cœur. Donc Santé de Cœur est une association médico-sociale reconnue, créée par de jeunes médecins sénégalais et dont le but est de venir en aide à la population sur le plan médico-social. Donc nous avons un pôle de médecins, de pharmaciens, de chirurgiens dentistes, mais également des étudiants dans ces différents domaines. Et nous parcourons l'ensemble du territoire sénégalais pour offrir des soins médicaux gratuits à la population indigente. Donc depuis maintenant 5 ans, nous sommes sur cette perspective. Donc depuis maintenant 5 ans, Santé de Cœur day dem fépp ci Sénégal pour may ay soins gratuits population bi, parce que justement gis nañ ni que santé, c'est pas trop accessible pour ñëpp. Donc dañuy dem ci région yi, te d'ailleurs ci région yi la ñu gën a dem, waaye tamit dañuy toog tamit fii nii ci Dakar. Tey ñu ngi fii nii ci Guédiawaye pour joxe une journée de consultation médicale gratuite, faj nit ñi gratuitement, waaye itam may leen ay garab. Donc am nañ ay spécialités yu bëri: pédiatrie, gynécologie, soins infirmiers, cardiologie, pharmacie, dentaire, et cetera. Donc ñu ngi woo Sénégalais yëpp pour ñu gën a jàpp ci liggéey bi, parce que gëm nañ ni que fagaru moo gën a faju et que la prévention doit être au centre de tout. Donc tey tamit dañuy def dépistage cancer du col, cancer du sein, mais également di accentuer aussi sensibilisation ci yenn pathologie comme diabète, waaye itam hypertension artérielle, parce que comme ni ma ko waxee, la prévention doit être au devant de tout.
D'accord. Alors docteur Dieye nekk parrain, ngeen am une très belle collaboration par rapport à cette situation. Fan la collaboration bi jugee ak ngeen ñëw di ñëw fii di HLM Las Palmas, lan ngeen fi gis bi ngeen defee ay diagnostic pour l'instant, parce que lépp mënoo leen ko wax, mais ban constat ngeen am par rapport ak li fi xew, d'abord ak docteur Dieye nga xam ne mooy seen partenaire?
Effectivement, docteur Dieye mooy parrain wu association bi, te vraiment jàppale na Santé de Cœur si lu bëri, sur le plan financier mais également sur le plan logistique. Daf ñuy jàppale bu bëri, te maa ngi koy remercier de passage. Voilà, donc moom Guédiawaye la dëkk, te je pense que nit ku nekk balaa ngay dem si beneen dëkk war nga mën a jàppale fi nga dëkk. Et je pense que il s'est basé sur ça justement pour inviter ñu ñun tey pour ñu ñëw aussi fi mu dëkk pour ñu jàppale population wam tamit.
Kontaan nañ ci yow.
Maa leen gën a kontaan.
Jërëjëfati.
Merci.
Merci. Alors gars yi, comme je vous l'avais dit, wax naa leen que la Fitness Show deuxième édition, waaye itam ki nga xam ne moom la choisir comme parrain muy docteur Thierno Dieye. Nee naa ko nag mënoo docteur bu pare nga, mais Sénégal léegi nangu na la, ah teg fi projet, teg pharmacie, teg lépp fii ci réew mi, ñëw ko installé wu fii, waaye itam nekk ci koñam fi nga xam ne fa la juddoo, fa la yaroo, fa la màgg ba dem jàngi. Gars yi nag dañ lay def, mais balaa boobu sax mi ngi doon def yu bëree bëri yi gars yi ñu ko yëg, mais bii ñu pare ne ko, ma ne ko mel ni yaa moom événement bi, def consultation gratuite le matin, ngoon gi mu indil leen ay artistes, indi leen lépp. Donc ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mais fay naa la ah.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Di kontaan ci yow moom, sama gaayan nga yow, borom baax nga. Waaw, di kontaan, xam nga dafa neex rek nga organiser rek, ñëpp ñëw wuy si la. Te Man moom li ma wax rek, man fi laa juddoo, fi laa màggee, yaroo fi. Donc lépp lu ma am aussi wala Palmas ñoo ma ko jox. Donc il était de mon devoir ma ñëw, xam nga, def fi lu mel nii. Waaw, di ci sant ñëpp nañu ci jàpp, voilà.
Alors xam nga dañ naan charité bien ordonnée commence par soi-même. Ñenn ñi naan bu dee nit baax na ba xam ndox mbokk yaa ko wax, parce que gis nañ ay événements yu am yu bëri pare yu ci mel ni Zénith bu Sidi Diop, Pape Diouf ak artistes ñëw, ku ci nekk day ñëw seet si la, nga taxaw ci ni nga ci war a taxawee. Mais boo ko defoon foofu te defee ko sa koñ, gaa ne sàmm alar nga. Voilà, donc ñu pare na la nga ne damay def consultation gratuite, d'où vient l'idée?
Ba l'idée, xam nga, comme li ñu wax rek, kii di sport di santé. Xam nga balaa ngaa mën di sport sax foog nga am wér-gu-yaram. Donc santé ak sport dafa nekk loo xam dañuy ànd ñoom ñaar, donc kenn mënu ko dissocier. Moo tax aussi comme li ngay wax rek, xëy na peut-être suñu borom may na ma, sutural na ba may def social feneen, mais comme que fii laa juddoo, màggee fi, gox fi, je me suis dit c'est tout à fait normal ma ñëw installé def fi lu mel nii. Xam nga, voilà, ñu boole ko nag ak sport bi. Comme ça, voilà, joxe ci am en même temps l'après-midi il y aura des moments de conseil. Dinañ joxe ay digtal, ay conseils nit ñi comment pour sport bi ak lan sport daal li muy def ci yaram quoi.
Li muy def ci yaram.
Donc voilà.
Alors fii nag ba fa nekk ci benn commune, mais docteur ma lay tooñ de, mais est-ce que gars yi bu ñu taxoon ne la bëgguñu, bëgg nañ nga nekk maire bi fii, nu muy demee?
Non, man moom comme lu wax, man sama priorité mooy comme lu ma wax rek, fii laa juddoo, màggee fi, donc lépp lu ma am Las Palmas moom moo ko gënal. Waaw, moo tax moo di coach bi di xale bu baax, yaru. Danaa ko yow li ngay def nii ñun ñëpp ñoo ko doon def, parce que ça participe à ce qu'on dit à la cohésion sociale, parce que tous les soirs waa koñ bi yëpp génn sport, dafa seen yaram. Donc muy mi ci woo ñëpp nag, mais lii defe naa ne faut le dire, ah, lii def naa taxawaayu mairie bi ñoo ko doon def. Voilà, mais un jeune qui part de rien du tout ñëw di ko def, donc ñun aussi du ñu am leneen lu jàppale ko et puis voilà.
Voilà, parce que dañu constaté depuis démb vers ba 3 heures du matin, pare buy yëkkati bâche ak buy fomp ak buy def lépp, c'était pas si facile. Alors lan moo nekk perspective yi li ci topp? Parce que ñu bëri nañ ne pourquoi pas après nga defal leen concert, indi leen artistes yi, def live, def leneen ak leneen, parce que tamit gars yi dañ koy soxla.
Non, ñun moom xoolal, pour dire vrai, ñun jàll nañ ci lii, ah. Ñun kay ñu ngay sóor lii waaj ñëw te y aura d'autres surprises yoo xam ne. Comme ni wax rek, ñun suñu priorité mooy fii ñu dëkk, gox bu ñu dëkk. Te defe naa ne xam nga Sénégal léegi on parle de changement, mais changement bi dafa war a commencer ci ku nekk ci à son propre niveau, nga xool yow comment changer, comment faire améliorer les choses ba ku ci nekk tey gis ci sa bopp. Donc moo tax ma leen nañ jëm ba ci kanam rek, li ci kanam raw li.
Alors consultation bi lan nga leen fi indil ci médecin généraliste la wala am na ay pédiatrie wala gynéco? Parce que tamit c'est très important, parce que yu bëree bëri feebar yi, surtout nawet gi, ak ay dons de médicaments.
Bon, consultation bi, avant tout damay remercier Santé du Cœur, mooy association bu nekk nii. Ñoom ñoo fi ñëw ak ñoom dañ ma jëloon def ma seen ambassadeur. Donc ñoom aussi c'est des jeunes yoo xam ne ñu ci bëri tey dañu nekk période examen, mais ñu bàyyi seen lépp par l'intermédiaire de leur président Ndeye Fatou, nga xam ne sonn na ci ñëw chaque jour dañuy woo, xam nga, voilà, jàpp ci. Les consultations yi nag dañuy xool yow li gars yi gën a soxla. Bu ci njëkk mooy médecine générale. Donc ci médecine générale bi boo ñëwee ñu xool sa diabète, xool sa tension, xool yeneen xamoo yenn feebar yi. Am na aussi gériatrie pour les personnes âgées. Xam nga ñun suñu dëkk yi boo xoolee cité yi dafa bëri ay mag. Donc suñu mag yi, suñu mère yi nga xam ne bu ñëwee ñu seet leen, xool seen yaram. Voilà. Am na nag consultation pour la pédiatrie, parce que am na fi ay xale yi ay tout tànk, am na fi benn daara bu fi ñëw. Ñoom aussi dañuy ñëw xool, xam nga xale yi des fois am nañu ay góom yoo xam ne mu jaral ñu defal yenn pansement yi. Après aussi am na dentiste. Donc dentiste bi aussi day permettre ñu xool nit ñi seen bëñ yi yenn yeneen. Am na aussi gynéco. Donc gynéco bi dina def ce qu'on appelle dépistage de cancer du col. Xam nga cancer dafa nekk loo xam ne surtout ci jigéen, cancer du col moom dafa nekk loo xam ne lu jéggi dayo la. Donc yooyu yëpp aussi c'est des consultations yoo xam ne pour permettre tey, comme li ma wax encore une fois rek, nit ki balaa ngaa mën a sport def say activité, foog nga am une bonne santé.
Effectivement.
Donc voilà.
D'accord, mais ñi ngi lay xaar ngoon, parce que ngoon tamit gis nañ ne am na ay artistes yi nga xam ne da nga leen fay indil, mu nekk ay artistes yu mag a mag. Donc fitness bi day ànd ak fecc ak way.
Non mais bien sûr, gars yi xam nga rek affaire bi aussi foog nga xam nga une benn conseil mooy joxe mooy faut lutter contre le stress. Stress, feebar yu bëri boo xoolee tey stress moo ko indi. Pour dindi stress nag foog ngeen di bëggee. Bëggee bi moo tax ngoon si on va faire benn show avec le coach Mo, avec tout son staff, Last Fitness Show, du concert bu mag, et puis il y aura des artistes quoi.
Nañ parce que man am na ku ma dee sànq ne maas na ci concert Sidy Diop doog da doon dem de.
Ah non.
War naa def fitness de, je dois le faire normalement.
Non, je trouve que c'est bon.
Mais Mass, tu vois que je peux le faire. Ah, gars yi war nañ ma jàpp toj sama yaram bi, surtout biir bi nii.
Boo demul Espagne.
Pour faire du sport, pour maintenir sa santé en bon état, je suis d'accord.
D'accord, maintenant je vais m'inscrire. Je vais m'inscrire dans quelques instants à HLM Las Palmas, Last Fitness Show, deuxième édition. Et nous avons comme parrain Docteur Thierno Dieye, l'infatigable docteur. Il nous a vraiment assuré une consultation gratuite et c'était vraiment magnifique. Et ce soir même, mis à part le sport, on aura la culture à travers la musique avec des artistes Exceptionnels comme Bintou de Sen Petit Gallé. D'ailleurs, elle est là. On est en train de régler quelques trucs. Et juste après Bintou, vous aurez Tarbamba, vous aurez Ambongo et plein d'autres artistes. Aujourd'hui, on va se faire régaler avec la musique, hormis le sport. On va se faire régaler avec la musique. Donc, sur ce, j'espère que dans quelques instants, on va démarrer le spectacle avec Bintou. J'attends juste le coup de fil avec mon ami frère Jamil de Vibe Radio. C'est ce que je vais dire. Nous avons aussi la présence de la presse en ligne, dont Mass Dakar Live. Hein? J'ai aussi Senbuzz, Siwel, Univers Info, Gomis, et aussi Dakar Plus, et aussi d'autres presses, hein, dont je l'ai vu tout à l'heure, mais je ne sais pas. Léegi léegi dinañ am seen tour, ce qui est.
Nous avons l'événement qui se déroule actuellement en direct sur Yacinema TV.
Ah ouais. Gars yi, gis naa leen tey soo ñu yor ay caméra yu grave waa Yaa Cinéma TV, ñu yor ay matériel yu exceptionnel sama gars yi, ah, ay photographes yu cool. Et vous aurez l'opportunité de regarder tout ça aussi via les sites internet qui sont vraiment présents. Ñoom itam di ngeen leen mën a xool. Alors, si c'est bon, léegi léegi, parce que le temps que le manager mu jox ma signal pour Bintou ñëw, parce que fi mu gaare moo xaw a sori, foog mu wiiri pour ñëw léegi léegi léegi. Su ko defee ñu def suñu première prestation scénique avec Bintou de Sen Petit Gallé. Suñu paree, on continue avec ba tey d'autres teams yi nga xam ne ñu ngi fi. Mais en vous rappelant qu'aujourd'hui, suñu parrain d'honneur, c'est docteur Thierno Dieye. Docteur Thierno Dieye, une personne vraiment importante ci quartier bu ne. Quartier bu ne bu amoon docteur Thierno Dieye, quartier yëpp neex. Coach Mo aussi, merci. Docteur Thierno Dieye a beaucoup fait pour cité bi nga xam ne mooy HLM Las Palmas. Vous avez même remarqué ce matin, amoon nañu consultation gratuite ak don de médicaments. Te loolu, je pense que importance bi, ñun ñi dëkk fii ak ñi fi dëkk ñoo ci bénéficié wu. Et aussi maire Khadim Amayakor aussi dañu koy remercier moom itam, parce que booy ñëw ci dëkk dañ naan charité bien ordonnée commence par soi-même. Mooy maire Golf, ñi ñëpp ñu ngi koy remercier encore.
Alors merci Big Taf, merci également.
Serigne Diop, dégg naa toj toj nga dëkk bi, loo toggul baaxul. Waaw waaw. Quelqu'un qui t'aime, dès que tu le vois, tu sais, bébé. Doo ñoom te duñu yaaw, souffrance ak trahison, yaakaar gu tas bi fi amoon dootu fi am, duñ ko dunda waat naa ko. Yow rekk laay wër fu ne, sa taar rekk laay gis. Su ma demoon ba jenoog weer wi, xol baa ngi sabal bëgg la gis ci géeju mbëggeel. Dama la nopp, dama la nopp, baby, dama dof ci yow, te xaw ma lan la. Dama la nopp ba doom. Dama la nopp, dama la nopp, baby, dama dof ci yow, te xaw ma lan la. Dama la nopp ba doom. Kumba borom Wakam, sama jigéen, sama xarit Kumba la diva. Quelqu'un qui t'aime, dès que tu le vois, tu sais, bébé. Doo ñoom ci dunia. Abu, dama bëgg man ak yéen ñu wayandoo ko. Pare ngeen? Pare ngeen? Ku ko way yàlla nga fekke déwén. Dama bëgg ñun ñëpp ñu wayandoo ko. Kenn ku nekk ki nga nopp nga wax.
Ko ca kaw dama laa nopp, même bu dee mi ngi Sénégal wala mi ngi fii, yow wax ko ko rek ñu dem. Acca ñu dem foofu rek gaay.
Big Taf, merci beaucoup Big Taf, le grand frère, c'est mon doyen dans le game.
Quelqu'un qui t'aime
Big up à toi Big Taf de la 2STV.
dès que tu l'aimes.
Ñu tàcc ko bu baax a baax a baax. Merci beaucoup. Mais Coach Simon, qu'est-ce qu'on attend? On attend quoi là? Voilà de Coach Mo. Ñu def show. L'enfant de Las Palmas a fini par monter les escaliers.
Sa taar rek laay gis su ma demoon ba janoog weer wi xol baa ngi saabaan bëgg la gis ci géeju mbëggeel.
Gars yi, dama bëgg ngeen déglu ma, dama bëgg jàkkaarloog moom. DJ, wàññil ma son bi tuuti. L'enfant de Las Palmas a fini par monter les escaliers. Se fait une place au soleil dans le milieu du fitness sénégalais.
Na ko ñëpp wax. Kenn ku nekk nga nopp,
Entre le savoir et le savoir-faire, entre le rêve et l'avenir, entre connaître et connaître son fils, poser, oser, s'opposer, s'imposer, donner de l'ambiance.
mais ñi nobaate nañ de.
Quel que soit qui il est chez moi.
Dama la nopp, dama la nopp,
Dañuy dem sax, dañuy dem sax, dañuy dem sax, fépp la ñuy bàkk.
dama dof ci yow
Tey maamu Ndakaaru Njaay sax dañ leen di bàkk.
te xaw.
Xamante ni nit ku baax.
Waaw.
Nit ku bari valeur.
Ok.
Nit ku mën social. Nit ku mën a dimbali doomu aadama ngi nii toog.
Baa yëg nga leen. Bindkat bi ba.
Lu mu wax?
Dafa ni.
Ah.
Les Dieyène seront une dynastie.
Barki rasulillahi.
Ñu ni ko lu tax nga wax?
Ce matin, consultation gratuite dont le parrain, l'international docteur Thierno Dieye de Paris, mais cette fois-ci damay wax ne dëgg Sénégal la, parce que ñu ñëwee teg pharmacie bu mag foofu ca Diamniadio, ñu pare na ko lii, mais dañ naan parrain boo xam ne moo mel ni moo organisé, dafa leen concert bu mag, indi leen des artistes, mu dafa leen consultation gratuite, moo ñëw. Waaye nag mu ànd ak koo xam ne mooy suñu capitaine à la 2STV, Amdy Mignon. Mais docteur Thierno, ñu ngi lay nuyuwaat di la dalal fii HLM la Fondation.
Waaw, mais xanaa di kontaan rek di nuyu ñëpp. Waaw, lii moom dafa neex ci quoi. Man ak sama mon ami, mon frère, waaw, Amdy. Waaw, di kontaan ci ñëpp aussi, parce que lii moom man li ma wax rek, man laa fi laa juddoo, màggee fi. Li ma fi def rek daa fekk dama ko amul. Waaye sama yéene ak sama mbëbët lépp mooy taxal laas jëm ci kanam, incha Allah.
Alors ñu bëri dañ naan docteur, pourquoi pas du lancer wu jël mairie kon, parce que tamit consultation gratuite, ça coûte extrêmement cher. Artiste ñëpp xam nañ li nga leen fay, coach moo wóolu la, am yu bëri yu ma dee ne fii sax yu bëri jàpp nga ci. Est-ce que du yoon nag nga lancé wu politiquement?
Non, pour l'instant xam nga ni man, mais xam nga man dama gëm benn affaire, comme que dëkk bi léegi on parle de changement. Dama changement bi ku ko nekk yow à ton niveau lay commencé. Waaw, moo tax ma jógee France ñëw fii pour jéem a ci sama réew, commencé jàppale les jeunes pour ñu jëmale Sénégal kanam.
Mais am di soo ko mel ni docteur Thierno.
Waaw, docteur, li mu wax dégg ngeen ko. Xam ngeen boo leen gisee kii xam ne Faris la. Lii mooy Faris. Diomaye Sonko lii lañ woote. Dem leen ngeen uti xam-xam, ñëw ci réew mi, gëm seen bopp, dëkkal seen bopp. Moom la def. Mu ne lu tax may def loolu? Mënoon na ñëw jël xaalisam comme ay ñu bañ ñeneen ñu ko defee, ñëw tëdd fi buub ko ak fameem, boobaa kenn ko mënal dara. Mais dafa ne li ma am as tuuti dama koy bokk ak doomu aadama yi. Li ma am as tuuti dama ñëw indi ko Géejawaay bi ma juddoo, màggee fi, yaroo fi, fekk fi, xàmmee fi, ñoom laay ñëw bokk ak ñoom. Lii mooy social. Lii moo tax ñu naan sénégalais. Lii moo tax ñu naan sénégalais lambda. Lambda nag boo ko déggee nag mooy am jom, fayda, mooy lii. Ndax lu tax nga wax loolu? Tey jii mënoon nga ñëw gëm sa culture. Moo tax France ku ne xam ne fa la costume fekk baax, waaye trois pièces la laal, mooy firndeel gëm sa culture. Waaw, lii nag ne leen def ci kanam nag ñu doxal Sénégal teg seen bët. Docteur ñëw na, soyez bienvenus. Ñëpp faju nañ, ñi Apollo xoole nañ, ñi amoon problème. Ma nga noonu, ma nga noonu.
Jaaralo ñëw na, jaaralo, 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 awa bari ñëw na, awa bari jaaralo, awa bari ñëw na, loo sire matanam jaaralo, jaaralo ñëw na, jaaralo awa bari, ay jaaralo ñëw na, awa bari doomu nday Esther Njaay lay woo.
DJ
Amdi.
Big Taf.
Amdi mi ñëw.
Big Taf, li gars yi naan kontaan nañ.
Waaw.
Lu tax ñu kontaan mooy lii may gëm sa réew. Big Taf, damaa bëgg li may wax nga diglu ko bu baax.
Aja Amdi.
Ndax lii dafa neex.
Lu neex.
Lu tax mu neex mooy DG dafa dem jàngi ji Europe. Bi mu ñibbisee dem jàngi xam-xam, ñëw indi ay garab yu bari. Ñu ne ko dog lii pour lan la? Danga ci ibbi pharmacie wala lan? Mu ne déedéet. Dog lii pour lan la? Ay don la? Mu ne déedéet. Dog lii pour lan la? Mu ne pik Géejawaay laa juddoo, fii laa màggee, fii laa xamee ba fii la ma yebalee ma dem France jàngi uti xam-xam, indi ko si réew mi. Kon nag balaa si kenn di bénéficié wu sama waa koñ ba noppi. Loolu dafa neex. Waa Las Palmas, yéen ñi dëkk Las Palmas, ana ñu dëkk Las Palmas? Moo ah kon yéen genn wàll gi dëkkoo leen fi.
Mais Amdi.
Dog gis nga genn wàll gi kenn dëkku fi. Ana ñu dëkk Las Palmas?
Mais Amdi.
Ah, ana ñu dëkk feneen?
Amdi li wax ko en français.
Waa dégg nga ba tey baax na.
En français.
Defal ndànk rek, lépp dinaa si ñëw. Dog ne man garab yii pour nit ñi sénégalais yi xam valeur garab. Mu ne balaa ngay naan garab da ngay njëkk def sport. Moo tax mu organiser li nga xamante ni pour yëngal yaram la. Sport dafa baax. Ku mel ni man du ma sport. Boo waxee demal sport yi, mu ne signé ma contrat, digguñu ma dóor. Loolu nag baaxul. Dog nee na loolu baaxul. Def ngeen ñi nga xamante mais garab yi ñu fi indi yëpp, benn garab moomu ci neex.
Amdi, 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 Amdi.
Garab yi docteur, garab yi nga indi yëpp, benn garab rek moomu ci neex.
Non, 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 non. Ban garab la? Amdi, Amdi.
Du garabu Apollo de.
Du garabu asma.
Du garabu asma.
Du garabu cancer.
Du garabu lan?
Cancer.
Déedéet, du garab boobu.
Du garabu palu.
Déedéet, du garab boobu.
Du garabu grippe.
Du garab boobu.
Amdi, loolu ban garab la?
Garab bi ma gën a neex.
Amdi, ban la?
Garab bi ma gën a neex.
Amdi, ban la?
Nee leen ma garab bi ma gën a neex. Dégguma dara. Ban garab ma gën a neex? Xamoo leen ko yéen. Garab bi daal xam naa ne à partir de troisième âge ñoo koy gën a utiliser.
Ay Amdi, ay.
Laajte ma ban garab la.
Ban garab la?
Ban garab la?
Ban garab la?
Dégguma dara.
Amdi, ban garab la?
Dégguma dara. Man dégguma dara. Am na benn foo bi fi amoon tàmbooy.
Benn lan?
Benn foo.
Foo, waaw, ban?
Bii dëgër naa. Këng këng.
Këng këng.
Bii dëgër naa.
Këng këng.
Bii dëgër naa.
Këng këng.
Kon léegi xam ngeen garab bi.
Amdi, merci.
Eh booy, man dama sa morom de.
Mais en français, rapidement, parce que Bintu dafay yéeg en français.
Voilà, Bintu yéeg, ñi ngi installé asiko yi ñoo war a yéeg léegi nii. Du ñoom ñooy.
Bi Amdi xam nga. Las Fitness Show, comme ni ngeen ko gisee ce matin, consultation gratuite dont le parrain, l'international docteur Thierno Dieye de Paris. Mais cette fois-ci damay wax ne léegi Sénégal la, parce que bu ñëwee teg pharmacie bu mag foofu ca Diamniadio, ñu pare na ko lii. Mais dañ naan parrain boo xam ne moo mel ni moo organisé, dafa leen concert bu mag, indi leen des artistes, mu dafa leen consultation gratuite. Moo ñëw, waaye nag mu ànd ak koo xam ne mooy suñu capitaine à la 2STV, Amdy Mignon. Mais docteur Thierno, ñu ngi lay nuyuwaat di la dalal fii HLM Las Palmas sa kër.
Waaw, mais xanaa di kontaan rek, di nuyu ñëpp. Waaw, lii moom dafa neex ci xol quoi. Ànd ak sama mon ami, mon frère, waaw, Amdi. Waaw, di kontaan ci ñëpp aussi, parce que lii moom, man li may wax rek, man laa fi laa juddoo, màggee fi. Li ma fi def rek daa fekk dama ko amul. Waaye sama yéene ak sama mbëbët lépp mooy soxali Laas jëm ci kanam, incha Allah.
Alors ñu bëri dañ naan docteur, pourquoi pas du lancer wu jël mairie golf, parce que tamit consultation gratuite, ça coûte excessivement cher. Artistes yi ñëpp xam nañ li nga leen fay. Coach moo wóolu la, am yu bëri yu ma dee ne fii sax yu bëri jàpp nga ci. Est-ce que du yoon na nga lancer wu politiquement?
Non, pour l'instant xam nga rek, man mbirum politique moom coowaguma ci. Mais xam nga, man dama gëm benn affaire, comme que dëkk bi léegi on parle de changement. Dama changement bi ku ci nekk yow ci à ton niveau lay commencé. Waaw, moo tax ma jógee France ñëw fii, bëgg investir sama réew, commencé jàppale les jeunes ñu jëmale Sénégal kanam.
Mais Amdy, sa copain ngi nii, docteur Thierno.
Waaw docteur, li mu wax dégg ngeen ko. Xam ngeen waa boo leen gisee kii xam ne Faris la. Lii mooy Faris. Diomaye ak Sonko lii lañ woote. Dem leen ngeen uti xam-xam, ñëw si réew mi, gëm seen bopp, dëggal seen bopp. Moom la def. Mu ne lu tax la may def loolu? Munoon na ñëw jël xaalisam comme ay ñu ko ñeneen ñu ko defee, ñëw tëdd si buuf ko ak fameem, boobaa kenn ko mënal dara. Mais dafa ne li ma am as tuuti dama koy bokk ak doomu aadama yi. Li ma am as tuuti dama ñëw indi ko Géejawaay bi ma juddoo, màggee fi, yaroo fi, fekk fi, xàmmee fi.
Ñoom laay ñëw bokk ak ñoom. Lii mooy social. Lii moo tax ñu naan sénégalais. Lii moo tax ñu naan sénégalais lambda. Lambda nag boo ko déggee nag mooy am jom, fayda, mooy lii. Ndax lu tax nga wax loolu? Tey jii mënoon nga ñëw gëm sa culture. Moo tax France ku ne xam na ne fa la costume fekk baax, waaye trois pièces la laal, mooy firndeel gëm sa culture. Waaw, lii nag ne leen dem ba ci kanam nag ñu doxal Sénégal teg seen bët. Docteur ñëw na, soyez bienvenus, ñëpp faju nañ, ñi Apollo xoole nañ, ñi amoon problème.